Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Ah, dal leen ak jàmm wala dalal leen ak jàmm ci seen chaîne bu mag bi ñuy wax Baolcom. Yéen ñi abonné gul, ngeen daw gaaw dem abonné ji. Donc man la Kàggu le Baol Baol, aka boy bu gàtt bi, alias Lord di Baol. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax, internautes yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu yàgg di suivre ak tàmmuñu di ñu suivre, di insister waat à ce que yéen gars yi abonné gul, ngeen daw gaaw dem abonné ji, bës cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo bañ leen raw. Te nag damay wax ci ñaari mbir. Ah, damay wax ci ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy Books bu seen kumpa. Beneen bi ci des mooy situation wu Diourbel ni mu mel. Donc tey dama génn doxantu, ma gis lu ma metti, lu ma naqari, donc mu bëgg ko partager ak yéen. Donc loolu moo waral ñuy def tey vidéo bi nii, ngeen koy am direct sur Instagram bu Kàggu la Baol Baol, di ko am en direct aussi ci seen chaîne bi ñuy wax Baolcom. Donc li may njëkkee mooy su ma nee Books bu seen kumpa, mooy Books depuis bi muy classante ak Cap de Sës lañ gëjee gis mu génne sound, ba ni mu voyagé nekk fi nga xamante moom moo di France. Donc déggatuñ Books ay temps nag. Am na lu mu doon waajal, commencé yëngal, mais ñu jékki-jékki déggaat déggaat mun a tekk. Situation wu réew mi toll fu méttee métti, toll fu jaxasoo, toll foo xamante ne ñu ngi xaar acteurs yi wala artistes yi nga xamante ne ñoo yàgg yàgg a xeexal réew mi, ñu jug bàyyi ci seen waar. Donc Books tëddul nelaw depuis fa mu nekk ca France aussi, insisté na à ce que moom it apporter li nga xamante ne moom mooy gis-gisam ak xalaatam ci réew mi ni muy doxee, à ce que réew mi mën a nekkaat ci jàmm, à ce que réew mi mën a dundaat la ñu doon dund. Loolu moo waral mu génne benn son bu ñuy wax Jam Naa Ni. Donc muy son bu dóob boo xamante ne ni instant bi mu ngi toll ci mille et quelques vues. Donc te keroog samedi la génn, muy lu ñuy saluer, parce que tey Books bu seen kumpa, boo gisee lu tax ñun ñuy taxaw foofu, à ce que mooy bu demoon bay marqué waat ba bay defar kambagam ni ñu ko mën, parce que gën nañu ko gis ci scène bi. Ñu ngi xaar mu def son boo xam ne son bu fun la, wala son boo xam ne ego trip la, wala son boo xamante ne ni dañ ci sentir lu ñuy TikTok wala lu ñuy Snapchat, affaire yi comme ni ko gars yi xamee. Mais ci situation bu réew mi la ñëw. Loolu mooy war a nekk Books bu seen kumpa, c'est un vrai patriote. Donc Books, ñu ngi lay remercier ci loolu bu baax a baax, di la féliciter à ce que depuis fa nga nekk ca France, bu la neexoon nga ne man maa ngi ci jàmm, donc sama réew mu koy yëgu, mais fii ma tëdd nii, maa ngi dégg sama thank you, man ak madame, man ak sama bébé, nga fàtte waa Sénégal. Mais defoo ko, ju nga jël sa xalima nga bind ah Jam Naa Ni. Donc wane ne artistes yi dañoo am taxawaay bu am solo ci jamono ji fii réew mi toll. Nga ñëw wane waat loolu, firndeel que ni yow tu es un vrai patriote, bandi dégg nga quoi, Books bu seen kumpa. Donc beneen bi ci des mooy Diourbel. Su may wax Diourbel, damay rus. Tey dama génn ay vers 13 heures, 14 heures, may dox dox ba buntu préfecture, ma taxaw jàkkaarloog préfecture, ma ne waaw, fii mooy suñ préfecture. Ñuy nuyu waale bu baax a baax monsieur le préfet. Ma ne pourquoi préfecture bi mel nii? Bâtiment yoo xam ne jamonoy colonial lañ koy wax, xawma moom moo fa nekk ba léegi. Pourquoi pas ñu defaral ñu suñu préfecture bi, embellir ko ba nga xamante ne nii ku jàkkaarloog préfecture bi foog na palais nga jàkkaarloog fii ci Diourbel? Parce que mën na ne Diourbel dañu war a am ay infrastructure yoo xamante ne day rafet bay bëgg a dee, nice, di dundal ay bët comme niñ koy waxee. Mais ma jàkkaarloog préfecture bi, ma ne non, lu tax ñuy bàyyi préfecture bi muy mel nii? Ma ne garaaw naa dem tourner. Li ma gën a metti, jàkkaarloog centre, jàkkaarloog théâtre de verdure bu Diourbel. Ndeysaan, fi ñu ne moom mooy grand théâtre, bu ñu ko doon méngale yeneen raisons yi, ñu ne théâtre de verdure bu Diourbel mooy suñu grand théâtre, ni ñu ko mën a tuddee ñun fii ci Diourbel. Mais mu ngi mel ni poulailler boobu ñuy yare ginaar, miir yu xoosu, porte yi daanu. Boo duggee ci biir, prise courant yi amul benn prise courant bu fa baax. Yow boo fa organisé, loué ko, fay sa xaalis, perfection. Boo duggee, yow yaay foo takk say fil ak say rolos ba def sa concert. Amul lumière yu baax, toilette ya waxi noppi. Ardoise yi nga xam ne boo duggee ci verdure bi, côté gauche, côté droite, dafa am benn ay mbaar. Mbaar yooyu nga xam ne dañ ne woon tey buy taw sax ñu daw dugg fa. Mbaar yooyu moo raw tamit yuri yëpp a toj, ardoise yooyu yëpp a toj. Te depuis 2021 ba léegi, xaw ma 2000 2019, monsieur le maire Malick Fall mu ngi ñuy wax naan ñu projet bi pare na, sa salle de théâtre de verdure bi dañu ko war a defaraat. Mais ngir Yàlla, defar la leen ñu théâtre de verdure. Aussi c'est un appel solennel ci artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Diourbel et que ñu ju xam ne ñoom ñoo war a kaas à ce que ñu am ay lieux yu baax yoo xamante ne ni commune bi daf leen ko yoreel. Commune bi dafa war a defar ay salle de spectacle yu baax, surtout théâtre de verdure bi nga xamante ne ni commune bi moom moo koy gérer. Mënatuñu toog di ak dund loo xamante ne ni lu metti la, di dund ay jafe-jafe. Ñun dañuy dem louer salle bi, fay xaalis. Kon bu ñu louer salle ba fay xaalis, nañ fa fekk confort bu baax. Mais du peinture bu baax, du podium bu baax, du lumière yu baax, du prise courant yu baax, du dara lu baax. Boo jàkkaarloog bunt bi moom, Poulailler bu ñu yaree ginaar dong nga koy def. Maa ngi jégalu ci sama gars yi yar ginaar, parce que ñoom sax ñoo dàqal, ndax bu ñu xëyee nañ ko bale, defaat kopp bu bees, changé ndoxu ginaar yeeg yooyu noonu. Mais verdure bi kenn xamul lu muy nuróol. Donc ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di jégalu bu dee wax ji am na lu leen ciy déranger, ñu ngi koy tuub bu baax a baax, di leen jox dig daje ci vidéo yu mel nii rek. Désormais, bis ni ki tey, ñu ngi ñaan Yàlla di am temps wu wala woog di pare pour defal leen ay vidéo yoo xamante ne dañuy wax ci situation wu Diourbel, li ñu fi metti, li ñu jàpp ne war nañ ko mën a defar te defaruñ ko, teg ko ci yar ak teggi nag aussi, ak li nga xam ne mooy xew au niveau national, lépp luñ ci mën a jël defal ko waa Diourbel mu nekk njariñ pour ñoom rek, dinañ ko def. Quant à moi, je vous dis bye bye, maaw jaa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.